Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di ñaan sama Borom boole ñu defal ñu jàmm biir ak jàmmi biti. Yenn ci mbokk yi nag ñu ngi tawat wolof yi, wolof yu xóot yi. Ma ne leen de, yéen xamu leen wolof yu xóot. Man sama wolof yi dara baaxoo ci, ci jàng laa nekk. Waaye kuy doomu wolof rek war nga góorgóorlu ba ni nga rusa defe faute wala rusa wax ne xamuma suñu prononcé baatu tubaab, war nga def fukkam ci gëstu làkk bi nga nàmp ba rusa wax ne xamuloo. Donte jikko yi bu ñuy wàcc ci làkk yi lay tàmbalee. Léeg-léeg di nga dégg kuy wax wolof, doo xam sax li muy wax, te daf ñuy dal ñun ñi. Léeg-léeg ñu déglu suñu waxtaan, dañuy jéppi suñ bopp, ndax dañuy xam ne règle wolof yi respecté wuñu ko. Defee nag ñu ciy jéggalu, ndax léeg-léeg rek accent saalum saalum bi dikk, waaw, te du ko yàq nag. Mu mel ni tamit leçon yi ñuy séddoog yéen, ñu ngi ko jëlee ci ndeyi téere yi, téere yi ñooñ sunna. Bu ñu xoolee madahib bi, ñu seet wax ya ñu sukkandiku ca madhab yooya, ñu boole leen, gis ñi nga xam ne ñooy majorité lanay seen position, ñu indi ko. Ñi nga xam ne seen wax mooy minorité, ñu indi ko. Seet ku ca nekk lan la tegtaloo, ak ku nekk ca ñoom lan la sukkandiku ba ne lam wax mooy noona. Ñu seet jumhur lañu wax ak nañu tontoo minorité, seetit minorité lañu wax ak nañu tontoo jumhur. Ñu indi ko, tegal leen ko ci taabul ji, ngeen lekk wala ñu bokk lekk. Loolu mooy solo yi li ñuy def, wala loolooy sukkandikuwaay li ñuy wax. Lu tax ñu wax ko, dafa am suñu mbokk bu baax bu ñu bind ñaari yoon di ñu laaj ban téere la ñuy jàng, muy al ustaaz Alxaaji Malik Njaay. Ñoo àndoon daaw jéeg dem Makka, mu nekk fële ca zawiya Cheikh Alxaaji Malik ca Harlem. Ñu koy nuyoo passage ak ustaaz Souleymane Ndiaye di fa taxawee moom it duruus yu ama am solo, ak suñu baay bu baax ba imaam Jibril Jéey ak ñañu bokkal jàkka ji yépp. Tabaarakallahu. Looloo tax ñu leeral, waaw, ne ay buxuus la yu ñu taxawee ci suñu wàll, waaye yii ñooy sukkandiku. Waaye loo defee démb jàngoon nañu waajib bi aqsaamihi, ñu tuddoon ci ñeenti xaaj. Ñu jàngoon it ay masail, ay question sur waajib muy farata, ñu tuddoon ci juróom-benni masala. Loolu nag moo ñu yóbbu tey ci rakki waajib, kii manduub. Manduub ci luga mooy madu, ku ñu woo, ku ñu woo ci dara, lu mel ni invitation, danañ koy tuddee mandub. Gis nga ki ñu tànn sax teg ko ci parlement bi, dañ ko fa woo pour mu taxawal fa peuple bi, danañ ko tuddee mandub. Waaw, mandub ci luga mooy ku ñu woo. Waaye ci istilaaxu sharia nag, ci istilaaxu fuqaha, ma amara bihi shaariu la ala wajhi l ilzaami ka sunani rawatibi.
Mooy lu aji yoonal ji kii Yàlla digle te diglewut ko ci anam ak waral. Niki sunanu rawaatib mooy julli yi ñuy julli balaa ñoo julli farata. Lu mel ni ñaari rakka wala ñeenti rakka, ñaari rakka wala ñeenti rakka balaa ñoo julli tisbaar, ñaari rakka gannaaw tisbaar, ñaari rakka gannaaw timis, ñaari rakka gannaaw gee, ñaari rakkaay fajar balaa ñoo julli farataay fajar. Muy 12 rakka yooyu yonentu wax ne ku ko julli ci bés, sama borom tabaxal la kër aljanna. Yooyu ku ko julli am nga yool boobule, waaye ku ko julliwut dara du la ca fekk, ndax diglewuñ ko ci anam ak war. Xukmam mooy yuthaabu faa'iluhu imtithaalan wala yucaaqabu taarikuhu. Ku ko def de ñu fay la, ndegam topp sa borom a tax nga def ko, waaye ku ko bàyyi it deesu la duma, ndax du farata. Manduub moom la ñuy tuddee sunna, moom la ñuy tuddee masnuun, moom la ñuy tuddee mustahab, moom la ñuy tuddee nafl, moom la ñuy tuddee qurba, danañ ko tuddee marghub fii, danañ ko tuddee ihsaan. Yii yëpp danañ leen tuddee mandub. Mandub danañ ko tuddee sunna, danañ ko tuddee luñ sunnaal, danañ ko tuddee luñ sopp, danañ ko tuddee nafl muy naafile, danañ ko tuddee qurba muy ak jaamu Yàlla, danañ ko tuddee marghuban fiihi luñ xemem ci moom, danañ ko tuddee ihsaan mooy lu ak rafetal. Boo ko defee nag dinañ jàng ak yéen ay question ci mandub. Pour bañ a guddal, danañ indi lu mat juróom-ñaari masala ci masailu mandub ngir jegeel dégg ñeel suñ bopp. Masala bu njëkk bi mooy fadilatul mandubi, ngëneelam. Ngëneelam mooy yurfau al abdu bil mandubi ila darajatin aaliyatin inda Allahi. Mandub dana tax jaam bi ñu yëgati ko daraja ju rëy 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 ci Yàlla, maanaam ñu yëgati ko ba mu am daraja ju rëy rëy ci Yàlla, wala ñu yëgati ko ba mu xàgg ci daraja ju rëy rëy fa Yàlla. La cay tegtal mooy xadiisu qudsi yu ba: wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaradtu alayh, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili xatta uhibbahu. Yàlla mu ne sama jaam du ma jegeñ-jegeñ loo lu ma gënal li ma ko teg comme farata. Looy wuta jege Yàlla na fekk farata ya mat. Di nga gis ku fanaan ci gàmmu, jóge ca gàmmu ga dem tëddi nelaw, du julli fajar, juum na. Doo jógee ci loo xam ne du farata tax mu faat loola farata. Te yooyu dañ ko tudd rek, gàmmu la, conférence la, màggal la, visiter say mbokk la, dox dem xew la, yooyu yëpp yu baax la, waaye bu ca tax nga faat farata baaxatut. Yàlla mu ne li nga ma mën a jege li ci gën a gaaw mooy li ma farataal ci yow. Mu ne bu farata yi noppee nag ngay góor-góorlu di ma jege jegelu ci ay naafila, nee na doo ca dëñ di ca nekk lu dul rek ne ma faf bëgg la. Ay bu ma la fafee bëgg rek, nekk sa dégg yi ngay déggee, nekk sa gis gi ngay gisee, nekk sa loxo yi ngay songee, nekk sa tànk yi ngay doxee. Soo ñaanee ma may la, soo ma musloo ma musal la. Waaw.
Góor ga mu ne bu Yàlla nekkee sa yooyu yëpp mooy Yàlla nekk na la rek. Kon masala mu njëkk mi ñaari mbir lañ ciy jàngee: ngëneelu manduub ak daraja jim la mën a jox. Ñaareel ba mooy mottali ak jang gi muy jang wàññeeku wàññeeku ak dammi dammi farata. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma alqiyamati salaatuhu, fa in wujidat tammatan kutibat tamma, wa in kaana intaqasa minha shay'un qaala anzuru hal tajiduuna lahu min tatawwu'in yukmilu lahu ma dayya'a min faridatin min tatawwu'ihi. Nee na li ñuy njëkk xisaab jaam, li ñuy njëkk xisaabal jaam bi yowmal qiyaamati ci jëfam mooy ay julleem. Mu ne su julleem matee ñu bindal ko ko ba mat sëkk. Su fekkee nag am na lu ca wàññeeku ngir négligence ak yu ni mel, sama borom ne xoolal leen ko ndax am na ay naafila yu mën a mottali lim sànq ci ay julleem, ci ay farataam. Ñu xool. Nee na thumma saairul a'maali tajri ala xasabi dalik. Mu ne naka noonu it jëf yépp noonu lay mel. Bu dee asaka farata ji, sarax yu naafile yi ñoo koy jàng. Bu dee aj farata gi, aju naafile yee koy jàng. Bu dee kooru farata, kooru naafile yee koy jàng. Moo tax def lu ñu sopp jara xër, jara taxawee. Looloy masalaam ñaar, wala looloy masala mu njëkk mi. Masala mu njëkk mi am nañ ci ñaari yëf. Masalam ñaareel mi ci wàllu yuñ sopp mooy hal yajibu itmaamu nafli ida sharaa fiihi? Loo xam ne dañ ko sopp, soo ko xasee tàmbali, ndax farata la ci yow ngay xàggali ko, ndax am nga droit dagg ko? Boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax. Wax bu njëkk bi mooy déedéet, mottali ko warut, su la neexee dagg, su la neexee mottali, ndax naafila ci nga sóobu, loo ca def ñu fay la, loo ca bàyyi kenn du la ca duma. Kon soo ko bàyyee kenn du la duma. Moo xam nga bàyyi ko aslan wala nga naafila ba ca digg ba nga dagg ko. Ñi wax loolu lii seen tegtal mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-saimu almutatawwi'u amiru nafsihi in shaa saama wa in shaa aftara. Nee na kii woor wooru gàtt nga, wooru gàtt nga mooy wooru naafila, buuru boppam la, su ko neexee xàggali, su ko neexee mu dog. Waxu ñaareel bi ne déedéet, su ca sóoboo rekk amatul droit dagg ko. Loolay madhabu Abi Xanifata. Lii tegtal ci ñooñ Abu Xanifata mooy waxi Yàlla jam wax ca suuratu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seen jëf yi. Comme Yàlla tere nañu ñu yàq jëf yi te sóobu nañ ci jëf ji, sañuñ ko yàq. Ak waxi yonentu sallallahu alayhi wa sallam jam waxoon ki ñëwoon di ko laaj julli, mu tuddal ko farata yi, bam noppee mu ne ko hal alayya gayruha, ndax lu dul farata yi war na ma? Yonentu ne ko déedéet sallallahu alayhi wa sallam, illa an tatawaa, laa illa an tatawaa, déedéet, lu dul nga coobarew. Ñu ne kon istisna muttasil la, boo xasee dugg ca jullik coobarew dafay mujj nekk farata ndax soobu nga ca, ndax yonentu dafa ne déedéet, lu dul nga coobarew, mooy boo duggee ca jullik coobarew rek amatoo droit dagg ko.
Nee nañ tamit min xaytu nazar, bu ñu ko settantalee it, naafile dafay nekk farata buñ ko nisiree. Naka noonu tamit buñ ca sóoboo dafay mel ni nisir nañ ko. Boo fi waxoon tey jii ne nisir naa ne altine ju njëkk ci weer wi dama koy woor, nisir naa ko sama digganteeg sama borom, donte woor altine bu njëkk ci weer wi nekkutoon farata, mujj na nekk farata. Mi ngi mel ni rek ki jël wirdu tariqa, bam ko jëlagut nekkutoon farata ci moom, waaye bam nisiree ne bés bu ne danaa tudd Yàlla, istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, bu ci ne 100 suba ak ngoon, bam ko nisiree rek la nekk farata ci moom. Ñu ne kon boo sooboo ci naafila dafay mel ni nisir nga ko. Waaye jumhur tontu ne li waa kër Abu Hanifa te wax mën nañ koo tontu bañ xam ne taxawut. Ñu ne nu ngeen koy tontoo? Ñu ne liy tegtale ne lu xasanaat, maanaam laaye ji liy tegtale ne yàqut xasanaat ya nga def mooy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Maanaam laaye ji lii tegtale ne firiwul ne danga war a mottali naafile gi. Li muy firi mooy waroo yàq sa xasanaat, ni ko Yàlla waxee ci Suratul Baqara 264: laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Maanaam bu leen def loo xam ne dafay yàq seen sarax, dafay yàq seen jëf yu baax yi, lu mel ni sarax ba pare, saraxe ba pare di ndamu, wala di wax ka nga sarax wax joo xam ne waroo ko ko wax. Ñu ne loolu la laaye ji jublu, waaye jubluwut ne boo arrêté wala waroo arrêté naafile goo tàmbali. Ñu ne tamit istisna bi ci hadis bi istisna bu wér la, waaye istisna munqati la, mooy maanaam bokkut ci wax ji, du istisna muttasil. Maanaam illa an tatawaa mooy waaw, lii rekk mooy farata, dara lu du lii warut la, waaye nag bu la neexee nga soobu ci naafila. Jumhur it ne bu dee qiyaas fa qiyaasun ma al faariqi, ndax nizir du sax mukk lu dul ci baat nga ne nizir naa. Te waxi yonentu ji dafa leer ne as-saimu mutatawwiu amiru nafsihi, ki woor kooruk coobare buuru boppama, su ko neexee xoor, su ko neexee dagg. Ñetteelu masala mi, te dafa mel ni ci la ñuy taxawee ndax temps baa ngi gudd te bëgguñ mu gudd lool, ànd ak timis a ngi bëgg a jot fii ci New York, ay minute rek a ci des. Ñetteelu masala bi ci mustahab mooy bu dee mustahab ku ko bàyyi juz'an deesu la mbugalit, ku ko bàyyi jumlatan amaan nañu mbugal ko. Maanaam buñ ne nangam dañ koo sopp, sunna la, boo ko bàyyee duñ la mbugal. Ñu ne waaye naam, boo ko bàyyee benn benn, waaye boo bàyyee woon yi nga xam ne dañ leen a sunnaal yëpp, daf lay yóbbu ci benn niveau nag bu very low, bu mën a jur sax mbugal. Mi ngi mel ni ku xam ne dafa taqoo bàyyi witr. Imam Shatibi rahmatullahi alayhi def na ci benn qaayida, nee na jëf su dee sax dañ ko sopp ci xaaj, dafa war ci lépp. Ann al fi'la ida kaana manduban bil juz'i fa huwa wajibun bil kulli. Mu ne loolu ci la ñuy déggee waxi limaamu Ahmad ja ne Man taraka al witra fa huwa rajulu suu'in wala tuqbalu shahadatu. Nee na koo xam ne du julli witar mukk, nee na kooku nitu ñaawteef la, kenn warta nangu seedeem ndax mànduwut. Mel na ni am nañ ay minute pour indi masala rabia bi, ñu indi ko bon. Ñu ne tamit al mustahab mutafawitu rutbati, luñ sopp dafa rawante ci daraja, maanaam yiñ sopp yëpp yemuñu. Bi ci gën a kawe mooy lu yonent bi taqoo woon sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daanaka mosu ko bàyyi. Lu mel ni sunanu rawaatib yiñ tudd ci njëlbeen, mooy naafile yooyu ngay def balaa ngay julli farata wala boo ca paree. Ñaareelu darajaay mustahab mooy loo xam ne yonent bi léeg-léeg la ko daan def, léeg-léeg mu bàyyi ko. Lu mel ni julli yoor yoor, wala fi di ko wax fay nange, julli gu am solo la nag. Am na ci yenn dëkk yi nag fañ na fa ñuy wax ne gone gu koy julli fay gaaw a dee, waaye loolu ay waxi kasaw kasaw la. Ñetteel bi ci masalaam ñeenteel mi, maanaam ci rawanteeg rutbaay mustahab, mooy lu nit di def di ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yu ñuy naan ak yu ñuy sol. Lii de yonent bi bëggoon na ko, daan na ko naan, nii la yonent bi daan naanee. Lii de yonent bi bëggoon na ko, daan na ko sol. Loolu la ñuy tuddee maanaam ni yonent bi daan naanee ak ni mu daan soloo, ci ni ki naanee ndeyjoor wala dégg nga solo ndeyjoor, yooyu sunna la yu ñuy topp. Waaye nangam yonentu bëggoon na ko di ko naan, nangam yonentu bëggoon na ko di ko sol, nga ko coy topp, loolu la ñuy wax asunanu zawaid, mooy sunnaay ndollal. Masalaam juróomeel bi mooy mustahab lay taayal waajib la, mooy képp koo xam ne foo ko fekk ma ngay toppatoo mustahab yi, xamal ne du sàggane farata. Koo xam ne fu mu toll mi ngi toppatoo jullig naafila, xamal ne du sàggane jullig farata. Kuy koor kooru gàttangal, xamal ne du sàggane weeru koor. Naka noonu kuy joxe sarax toujours du sàggane asaka. Waaye kuy sànq mustahabaat yi, boo moytuwul rek mu sànq farata yi. Moo tax toppatoo mustahab yi daf lay dimbale, assurance la, garantie la pour nga mën a toppatoo farata yi. Masalaam juróom-benneel mi mooy sunna ci làmmeñu shaari'u, ki Yàlla ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a matale sunna ci làmmeñu fuqahaaw yi. Ndax sunna ci sharia mooy yoon, mooy at tariqa, mooy manhaj. Boobaa dafay yóbbaale farataak sunna yépp. Mooy li yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, ak Ibnu Abbas ba mu jullee néew daal di biral fatiha ga, daal di ne innaha sunna, sunna la. Loolu mooy yonent bi def na ko, maanaam njubal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag sunna ci shaari'u mooy yoonu yonent bi, ni ki mu wax ji mu wax ne fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, mooy ku bàyyi samaw yoon. Boobaa sunna foofu du firi luñ sopp, du firi naafila, mooy firi lislaam lépp ak la ci aju. Kon nag loolu jara xàmmee la, maanaam sunna ci fiqhu bokkul ak sunna ci yeneen domaines yi niñ ko waxee woon démb, rawatina nag sunna ci làmmeñu shaari'u dafay matale diine yépp. Juróom-ñaareel bi, te ci la ñuy taxawee niñ ko diggee woon, alhamdulillah mën nañ koo matal, mooy yenn borom xam-xami fiq yi dañoo taqale diggante masnuun ak mustahab, luñ sunnaal ak luñ sopp. Ñu ne al masnuun ma habata bi dalilin min alshar'i, luñ sunnaal mooy loo xam ne sax na ci sharia, saxu maanaam dalil am na ci ne sax na ci sharia, moo xam alquran la, moo xam sunna la. Mustahab nag mooy loo xam ne sax na waaye farluk fuqahaaw yi, ijtihaad ci la saxee, saxeewut ci dalil. Waaye li lëng te li ëpp ci borom xam-xam yi wax ko mooy luñ sunnaal Ak luñ sopp benn lañu. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.